Waaw, jërëjëf mbokk yi, yéen ñi ñuy seetaan ci Naataange Làmb ji ak Bolle TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay fépp waaye mën a nekk di ñu seetaan rek, fekk nañ la fa jox la loxo, bégge la bu baax a baax a baax. Comme niñ ko daan def rek, di nuyu Sa Touba mu Serigne Saliou, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan ak weer ak jàmm ju bëree bëri moom Sa Touba. Di nuyu petit promoteur, maa ngi ko nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziar. Tey nag maa ngi fii ci Medina, seet si fi benn champion boo xam ne kenn du leen ko présenté ci làmb, ndax def na ay preuve am, muy Fils de Katy, doon doomi Bawol ak Ndakaaru, bu jógee Bawol di ko topp ak waa Ndakaaru. Démb nag mu doon bëre 10e combat am si digganteem ak Boy Jaxaaw bu Thiès. Boy Jaxaaw nag ñëpp xam ko, xam ne champion la, ndaanaan la. Mu bëre ak moom combat bu metti, am ndam ci kawam, mu doon 10 combat 10 victoire. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci li mu jóge ak ci li mu jëm. Fils de Katy, nuyu naa la.
Waaw Diop, maa lay fay, maa lay fay. Xam nga, di nuyu sama waa dëkk muy waa Bawol, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi nuyu waa Bawol bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu sama papa bu baax, maa ngi nuyuwaat sama papa bu baax, di ko wax masa coono. Di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu loolu weesoo nag, di nuyu waa Medina. Diop, waa Medina maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen wax ne ñoom awma seen fay, surtout nag waa Risset, mënu ma leen fay, ma fi yaa Risset Ndakaaru gi yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama doom day caatu Medina, di nuyu Mor Kanka suñ grand baay ba da suñ coach, xam nga dafa amaa ba saabel ba dugg gi staff bi, sama staff bi maa ngi nuyu ñëpp, du ma tudd tur, maa ngi nuyu waa sama staff bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu tamit ki nga xamante ne kenn la si man, muy Papa Cheikh, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Assane Boy, xam nga moom tamit boobu ba léegi bàyyiwul, ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul, grand Assane, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di wax ne moom dafa fekk fu dara nekkul mu ñëw jàpp si. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko wax gis naa taxawaay. Di sant tamit ki nga xam mooy Mouma Naar, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Nino borom Mbay Ja, maa ngi koy sant bu baax a baax moom tamit, ak Kumba Gueye jabaram, maa ngi koy sant bu baax. Xam nga, di nuyu tamit ñi nga xamante ni mooy sama waa dëkku maam, muy waa Njaan, maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu sama nijaay Mbay Sën, xam nga ñoom Ali, sama nijaay, bàyyiwuma kenn kenn kenn. Di nuyu tamit waa Ñoket ak waa Bambey, maa ngi leen di nuyu bu baax. Waa mak mak ne, waa mak mak ne, maa ngi leen di nuyu bu baax. Mabey maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Sama papa Mabey dafa son si man, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko wax ne moom jàmbaar la. Waaw, mooy borom réew mi, Mabey mooy borom réew mi. Kenzo nag kenn du moom, spécial mention spéciale Kenzo, kenn du moom, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Lépp lu ñu taxawoo jàmbaar taxawoo na ma. Kenzo mention spéciale, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Fallou Casamance, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu ki nga xam ne mooy Gees Ndiaye borom Ngoy Aline Sila, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ki nga xam mooy Aliou Sarr borom Ñaaxar, maa ngi koy nuyu bu baax. Sam papa Bouré maa ngi koy nuyu bu baax. Manuel, xam nga, di sant tamit kenn si man muy Nguuraan Wili Ngara, gis naa taxawaay Nguuraan, aw ma fayam, wax dëgg yàlla. Waa ngir Wili Ngara gépp gis naa ñaani, gis naa taxawaay, gis naa lépp. Nguuraan aw ma fayam, wax dëgg yàlla, maa ngi koy santaat bu baax a baax a baax, di ko wax ne moom mu gën a jàpp, dama ko dénk sama bopp. Nguuraan, dénk naa la sama bopp, maa lay santaat bu baax a baax, di la wax ne gis naa taxawaay. Di sant Séemu, maa ngi sant Séemu tamit bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di sant tamit yow mooy tonton kii, tonton Lin Ndoy, Père Alioune Ndoy, borom kii tur ba dama koy fàtte, maa ngi koy sant bu baax. Tonton Alioune Ndoy maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Borom Pire maa ngi koy sant, tonton Alioune Ndoy borom Pire maa ngi koy sant bu baax, di ko wax ne mention spéciale moom tamit gis naa taxawaay. Xam nga, di sant ñëpp, salañ salañ sama doom day, di sant roon sama taximan bi, fu ma jëm moom may yóbbu, Aliou Faye, bàyyiwuma kenn, barki alxuraan. Di santaat waa Medina bu baax, di sant yaa jaara bu baax a baax a baax a baax a baax. Moom Père Tine, Père Ousseynou Tine, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko wax ne moom tamit mention spéciale, waaw.
Waaw, macha Allah, mbër, nuyoo bi am na solo. Li nga waroon sant lépp moom xam naa ne sant nga ko ba pare moom. Instant bi boo defee dañuy jublu ci li nga xam ne mooy waxtaan bi rek. Dem nga doon bëre ak Boy Jaxaaw. Avant ngay bëre ak Boy Jaxaaw, ci loo Karim nga jógee, lan moo waral choix bi nga jël Boy Jaxaaw?
Waaw, choix bi moom du lenn loolu, ñun ay mbër lañ te dañuy bëre, te tey jii daa am loo xam ne dafa topp suñu ginnaaw. Xam nga nit moom bu amee lu topp sa ginnaaw, jàmbaar waroo xaar quoi. Barki Serigne Bamba, Moo tax man ma jël sama licence jox ko papa Abdou Lahad Ndiaye. Mention spéciale Abdou Lahad Ndiaye. Spécial, kooku sama papa la. Père Abdou Lahad Ndiaye, maa ngi lay santaat bu baax a baax a baax, di wax ne moom barki Serigne Bamba Mbacke aw ma fayam. Père Abdou Lahad Ndiaye ma koy jox sama licence, xam nga lu ma wax? Incha Allah suñu liggéeyee man ak yow at ñu xam ne liggéey nañ. Te yow Diop xam nga ne man ak Abdou Lahad Ndiaye liggéey nañ. Waaw, kooku aw ma fayam. Papa Abdou Lahad Ndiaye, dénkaat naa la sama bopp, gën naa la dénk sama bopp.
Lan moo damay ñëw foofu, lan moo tax nga, su ma jumul Matar Ndiaye moo nekkoon sa manager. Lan moo tax nga jëlee sa licence ci Matar Ndiaye jox ko Abdou Lahad?
Waaw, mooy comme li ma la rek, xam nga tey jii nit ku nekk sa kii ngay xool quoi. Lu la jëmale kam. Wax dëgg Yàlla, Matar Ndiaye jotewuñ dara. Nit ku baax la moom tamit, yàgg a son si man. Mais tamit dafa am foo xam ne boo fa tolloo il faut ngay bëre. Parce que maa toog bëre moom mu metti si man. Ma jël sama licence. Ab Abdou Lahad Ndiaye di santaat Boursine moom tamit au passage, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Parce que man ak moom ñoo toog. Man ak moom ñuy reer, mu ne ma pourtant boo jëloon licence bi jox ko Abdou Lahad Ndiaye di nga xel di bëre. Maa ngi koy santaat bu baax a baax a baax, xalaat boobu tamit dafa rafet. Yaa may dégg? Ma jël sama moom sur boobu noonu ma woo ko Abdou Lahad Ndiaye. Abdou Lahad Ndiaye ne ma booy, mu ne man ak yow, mu ne man de xam naa ne jàmbaar nga te ku la jàppale nga dem. Après nga indi ma licence, ma yóbbu ko sama licence, une semaine ma am combat. Kon kooku aw ma fayam. Mention spéciale Abdou Lahad Ndiaye, aw ma sa fay. Waaw, li ñu bëgg nag mooy Yàlla nañ suñu borom dimbali, jàppale ñu, li si kanam mooy daax, incha Allah, waaw.
Waaw, léegi da ngay ñëwaat si question sànq bi, lan moo waral choix bi nga jóge si Lo Karim, jóge si combat boo xam ne ñëpp dañ ne combat risque la, nga génn ci dem jëlaat Boy Jaxaaw. Ñëpp waat ñëpp ñëwaat na tamit combat bi tamit moo gën a doon combat risque ndax Boy Jaxaaw moo gën a danger. Lan moo waral nga jël Boy Jaxaaw?
Li waral ma jël Boy Jaxaaw, bés boobu noonu dafa doon bés boo xam ne bésu confirmé la. Te ñun ku ne xam na làmb si ñun dafa metti. Amuñu ñunu waxal. Amuñu si papa, amuñu si yaay, amuñu si dara, dañuy rampe di dem. Comprendre loolu moo tax ma ñëw jël Boy Jaxaaw, parce que dama ñëw ñëpp Boy Jaxaaw fii laa doon toog, barki Serigne Bamba. Sama mag galas, xam nga lu mën a wax? Da ngaa ñeme jëlal Boy Jaxaaw. Jour bu combat bi taxawee, loolu waa njëkk xalaatee jëlal Boy Jaxaaw muy dóore. Boo ko jëlee ñëw, gars yi ne ma Boy Jaxaaw loxo bi nii, gauche bi nii. Ma leen man góor gu dëgër laa, kanam gi bëgguma si dara, te man góor gu dëgër laa, loolu laay wane. Xeexa gu ma bëree gu ma, barki Serigne Bamba, waaw.
Loolu confirmé nga ko démb ci biir géew. Dañ daan gis say combat da doon gaaw, mais démb yow ak Boy Jaxaaw bëri ngeen naane ndox ñëwaat, ah, ba combat bi waaj a egg fin temps ci la chute bi soogay am. Lan moo waral yàggaayu combat?
Mooy ko ma la wax démb tamit, maa ngi santaat ñëpp bool boole. Wax dëgg Yàlla aw ma seen fay, wa maintenant aw ma seen fay, mais parce que démb wax dëgg Yàlla damaa bëree bëree conseil. Maa ngi santaat Baye Bada Sum bu baax a baax a baax a baax a baax. Baye Bada Sum aw ma fayam, parce que dañoo nekk di liggéey, mu ñuy teg si yoon, nekk ak ay xale ñu ñuy teg si yoon. Baye Bada moo ñuy njëkk entraînement. Baye Bada combat bi da see liggéey liggéey bu doy waar. Chaque jour lu may taxawee, lu may tege garde ak lépp, Baye Bada da see nekk. Barki Seydina Muhammad, démb conseil laa bëri. Baye Bada ma ne teeyal, bés bii nii bésu confirmé la, waroo def benn erreur, waroo juum. Ne ma yow soo dalee si kawam te daan sax bugguma. Lamb ji tey dafa laaj tey. Kon maa ngi koy sant bu baax, aw ma fayam. Waaw, démb conseil lañ bëre. Di woowaat tamit di santaat Père Zal, loolu moom tamit ñu ngi koy sant bu baax, amuñu fayam, waaw.
Ñu gis combat bi yàgg, ñu bari favoriser woon ki nga xam ne mooy Boy Jaxaaw ci xeex bi. Dañoo gis ne bi ngeen xeexee yéen ñaar, yow da nga ko dominer ci biir xeex bi. Boy Jaxaaw mu doon yéen ñaar bi ngeen xeexee da nga ko dominer ci li nga xamante ni moom mooy xeex bi. Ba pare ñu gis combat bi yàgg trop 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 trop, nga jël sa temps lool ci li nga xamante ni moom mooy bëri bi ci sa diggante ak Boy Jaxaaw.
Waaw, mooy comme li ma la wax rek, dañuy nekk suñu coach di liggéey di tërën, ñu teg lu metti. Fii ba suba duñ bàyyi, barki Serigne Bamba, ba suba duñ bàyyi. Loolu kese la. Démb dañ doon ñëw ak bés boo xam ne ni bésu mu confirmation la woon. Bés la woon boom bool bool yi ak waa Médina dañ koo soxla, mënuñu ko woon ñàkk.
Gis nañ tamit nga wër ko ndomba, mu génn saako yi foofu noonu. Est-ce que combat bi warul woon jeex?
Waaw, foofu waroon naa jeex, mais tey jii xam nga bëggu woon forcer dara, te jamono jooju ñoom ñu ñaan ñëpp ku nekk jeex na. Bëggu woon forcer dara parce que boo forcer woon rek da leen mën naa am. Loolu moo tax bàyyi ko mu ñëw, mu dem si médecin yi ñëw, le temps que muy dem si médecin yi ñëw, mu récupéré, parce que ñun loolu suñ coach dañu koy jàngal, suñ coach Assane. Maa ngay sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Moom tamit loolu def na si liggéey bu baax a baax. Le temps que muy dem si médecin yi ñëw, am nañ tuuti récupéré, mu ñëwaat, ñu doog a bëriwaat ak ñun.
Ñu gis la tamit combat bi jeex nga am ndam, ma gis la nga daw dem ci Nogay Wasaare. Sa digganteeg Nogay lan la?
Kooku sama yaay la.
Nogoy maa ngi koy santaat bu baax a baax a baax a baax, di ko wax ne moom mention spéciale, moom tamit aw ma fayam. Bàyyi Nogoy day son si man. Man maa ko gis, bëggal ko sama bopp. Mu ne ma maay sa yaay te daw ma si dara. Kooku moom aw ma fayam, lu ne lay def si man. Barki Seydina Muhammad, maa ngi koy sant bu baax a baax. Lu mu xam ne damay jëmale kanam, mi ngi siy dox. Nogoy, mention spéciale, aw ma sa fay. Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla la ko suñ borom defal.
Waaw, moo ngi noonu Nogoy. Ah, mu doon nit ku baax, doon sama jigéen, man tamit doon sama xarit, mu doon nit ku baax a baax a baax. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Nogoy. Léegi nag combat bi jàll na, coow li bari. Fils de Katy, fan nga jëm? Fan nga jëm ci làmb, adversaire yi?
Liss Ndiago, bu ko Ada Fass noosee ba pare, na ma ko àll.
Kan?
Liss Ndiago laa la, bu ko Ada Fass noosee ba pare, na ma ko àll.
Da ngay wax lu mën a nekk.
Barki Serigne Bamba Mbacké.
Yow ah, Liss Ndiago, Ada Fass ko jël, génn ku ci.
Dëggal ma la.
Waaw.
Liss Ndiago, su ko Ada noosee ba pare, na ñëw ma noose ko, wala ma fobeere ko ñëf.
Liss Ndiago nga wax de.
Barki Serigne Bamba.
Liss Ndiago jàmm gën.
Di góor gu dëgër gi la.
Ah, Liss Ndiago.
Ndiago bukki tan bëru mbaam ku jokk sa morom yooyu.
Mais Liss
Gisoo kanam gi yow, kii bëggu si dara.
Man li ma jaaxal, Liss Ndiago, Ada Fass da cee dugg, ngeen war kaa gunge le 19, génn ku ci, yow ngay wax waxi Liss.
Ada da koy noosee àll ko.
Ah.
Barki Serigne Bamba.
À part Liss Ndiago.
À part Liss Ndiago.
Ñu baalo nga fi.
Ñang baalo sax du ma toog sax nan ay ñang baalo. Ñooñu ñemewuñu.
Kan moo ñemewut?
Ñooñu ngay tudd noonu.
Ay Ñang Baalo ci gaynde nga naan
Barki Serigne Fallou Mbacké, ñemewuma.
Ñang Baalo ñemewu la.
Dama koy rey.
Ñang Baalo.
Barki Serigne Bamba Mbacké, dama koy rey.
Ah, bi mu fi mujj de, fii la duggoon de, kii rëbës sori wala de dugul mu de.
Li góor gu dëgër gi la de.
Ah.
Xeeru géej wow koŋ.
À part
Booy xam nañ li ma leen, barki Serigne Bamba Mbacké, ka leen fay ay milliards duñ bëre ak man. Ñemewuñ ma. Man palmarès bu diis laa am, neexaluma góor.
Nga ne Ñang Baalo ku ko fay?
Ma ne man neexaluma góor, palmarès bu diis laa am, 10 combats laa am, 10 victoire. Sama morom kan moo ko def?
Waaw, néew na de, bariwul ñu ko def de.
Kenn defu ko. Neexaluma la si dërëm, neexaluma góor. Waaw, bu dul fii di doon fële. Fii kuñ fi talal ma nga dem si kaw tamit day métti si yow rek, da ngay retourné waat. Affaire da ngay rampe liggéey, affaire liggéey la laaj, du ay fo de. Da ngay liggéey ba rek say morom. Barki Serigne Bamba, affaire yi du ay fo. Kuñ talal ma nga dem si kaw da ngay am plaignant.
Mais problème bi ak Ñang Baalo loolu, ndax yow avant ngay bëri sax gis naa la nga naan booy.
Dama ko war a rey kooku, dama ko war a dindi fii laa koy rindee.
Ray moom ëpp naa def ci làmb.
Barki Serigne Bamba Mbacké, dama koy
Gis naa la nga naan booy jaxaaw daan naa ko ba pare. Ñang Baalo laa teg sama bët te boobu bëreegoo bi.
Xam nga kii yow góor bu dëgër bi la. Dama koy rindi nii, barki Serigne Bamba.
Yow laa laajte. Yéen fayet nga gis si Niang Ballo ba jàpp ni bu wëtee.
Mënul bëre, loolu laa lay wax. Barki Serigne Fallou Mbacké, dama koy may tànk nii.
Nga ne Ñang Baalo.
Barki leeru alxuraan kam, tànk laa koy may.
Mais fii sa kër ñeme nga Ñang Baalo.
Barki Seydina Muhammad, Ñang Baalo bu ñëwee may ko tànk nii. Kon nag lamb ji ba lamb ji daj, maa si dàq bëre.
Man ñeme gi nga ñeme Ñang Baalo moo ma jaaxal.
Man góor gu dëgër laa yow, xam nga ki yow. Sama rek bugg tan bëru mbam ñëf. Xam nga mu ñaaw yow. Xam mu ñaaw yow.
Man de fils de Katy, ñeme gi mu ñeme Ñang Baalo jaaxal na ma.
Man góor gu dëgër laa.
Ñang Baalo barki Dembo Ndiaye, combat am bi ak double moteur, métti gi mu métti.
Barki Serigne Bamba Mbacké laa la gën, Ñang Baalo du ñu egg foofu. Prip ma ne ko kek, maa ko dàq bëri, maa ko doole, maa ko gën a féete xale. Ay paa ay ma mu wax la waay.
Bon na waxaale ko.
Mu wax la waay.
Mais sa diggante ak Modou Anta tamit.
Waaw, maa ngi félicité double, encouragé double moteur tamit bu baax a baax, di ko wax ne làmb noonu la. Waaw, moom suñ grand la, def na lu ne si làmb. Yàlla suñ borom nag mooy maye ndam. Maa ngi koy santaat bu baax a baax. Mais ñang, billaay wallaay talaay, fekk reyu ma ko du ma am jàmm.
Mais yow dafa mel ne daa am loo de Ñang Baalo lu mu la def?
Barki Serigne Bamba Mbacké, ko dama ko war a rey.
Ñang Baalo lu mu la def?
Dama wel bor.
Ah, ban bor la
Daa doon sama mag double moteur.
Mais loolu rek.
Man waa Rëbës, waa Rëbës, waa Rëbës, ñooñu samay nit lañ. Xanaa lo foofu samay nit lañ. Maa leen di woo nag ñoom ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Waa xanaa lo ñoom samay nit lañ, mais Ñang Baalo dama koy rendi.
Man da ñeme gi nga ñeme Ñang Baalo jaaxal na, mais sa diggante ak Modou Anta bu Thiès tamit, amateur yi ñu ngi koy wax.
Moo doon bu Thiès, waaw, man maa ngi koy ñaan tamit moom moo ma may chance. Ku li fay dew bu taxale ko kii na ma may chance.
Coly Faye bu tàqale ko Gakou 2.
Gakou 2.
Loolu tamit làmb la.
Waaw.
Loolu tamit làmb la.
Youssou Ndour bu la dama jox Youssou Ndour, Youssou Ndour même damaa amee bor.
Youssou Ndour.
Barki Serigne Fallou Mbacké, na ñëw ma rendi ko.
Youssou Ndour Père Balla.
Non.
Man nag Fils de Katy, man Fils de Katy.
Youssou nañ bëre.
Man Fils de Katy.
Barki Serigne Fallou Mbacké laa la gën, Youssou dañuy bëre.
Man Fils de Katy, ñu gars yi di moytu rek lay laaj.
Youssou Ndour su ñëwee, barki Seydina Muhammad laa la gën, ma jàngal ko bëre.
Youssou Ndour léegi bëgg wala Youssou Ndour bu Balla?
Waaw, Youssou Ndour bu mag bu Balla Gaye laa la wax.
Ah.
Ba daan sama mag Mor.
Ah, Youssou Ndour de jooyloo na leen fii jooy yu met.
Non, Youssou Ndour damaa jooyloo. Youssou Ndour damaa mel bor de, dama ko fay de.
Barki Serigne Bamba Mbacke di ma ko fay. Barki alxuraanu karim dama koy fay bor bi.
Maanaam code 11 bi narul yomb.
Billaay wallaay talaay.
Petit Lo, Modou Lo, ku ñëw baax na. Voilà.
Mu ne ndax jël ru de, mu ne ndax jël Youssou Ndour nekkul risque, ndax Youssou Ndour ci defet la jógee moom tamit ci digganteem ak doomu.
Gay na ko fanaan ak mer nga wax.
Waaw.
Ah, léegi ndaw lu gis ay millions nag war koo jëli ji.
Ah, loolu de du yomb.
Xale bu gis ay millions war koo jëli. Gis nga Baye Fall yow ni ñu toogee. Ñi nga war leen defaral, ñi war a yor ay, yow déglu ma, ñi war a yor fii ay place, ñi yor ay magasin, ah, sas bi diis lépp tegu fii. Gars yi son.
Waaw. Ñaka nawet bàyyi ñëw xoolal kër gi.
Man su ma ragalee sax, su ma geesoo, su ma gisee nii damay.
Man nii waaye man nii fixé wuñ rek tiitaale na.
Barke Serigne Bamba.
Mais tamit.
Sas moo diis, gars yi yoruñu sonn, yoruñu sax luñ lekk.
Mais tamit.
Miti sas bi diis lépp teg ko fii. Ma war koo jëli.
Mais nag ñu ñëw.
Non, Pakola moom duñ bëre man ak moom, ay mbokk bool bool lañ.
Pokola.
Pakola seen dëkk suñ dëkk benn lañ.
Doo leen bëre.
Pakola du ma bëre ak moom, bool bool la, bool bool la.
Ah, waaw.
Mais Jacob tamit bu ñëwee ma ñëf.
Jacob Balde.
Bu ñëwee ma ñëf.
Jacob moom am na combat moom.
Serigne Bamba bu ñëwee ma ñëf.
Mi ngi war a bëre
Ku ñëw ma ñëf, man bàyyi ma fi kenn. Mais nag Youssou Ndour moom bor la ma amel moom.
Yow daal Youssou Ndour ak Niang Ballo daal nga gën a
Serigne Bamba, Youssou Ndour, Niang Ballo, ñaar ji moom. Non, Niang Ballo dama koy ray, nii laa koy def. Dama koy rindi.
Ah, loolu doy na waar.
Mais duwul ma kii moom. Non.
Mais mbër am na solo, loolu yëpp am na solo.
Youssou Ndour. Barki Serigne Bamba kala dama koy yëy.
Am na solo, mais sa diggante ak gars yi, mafia bi, sa diggante ak Caatu Medina. Dama koy gis day sonn ci say combat. Dama koy gis booy bëre lu ne lay dak. Démb sax maa ngi koy gis stade, ah, mu sonn lool lool ci combat bi. Sa diggante ak Caat.
Mention spéciale di gën a waxaat foofu. Bool bool yi képp ku bëgg fi sokate maa la wax lii tey, bëggal ma Caatu Ndakaaru, léegi bëggal ma Caatu Medina. Fu waaye mën a nekk nag, ku bëgg Fils de Katy ak ku ma mën a jàpp si àdduna, jàppal ma Caat. Parce que kii jàmbaar la, kii góor gu dëgër la, kii Baay Faal la. Barki Serigne Touba Mbacké, kii xol bee rafet. Bàyyi kii mënu ma sax wax si moom. Kii dafa ñëw jëma loo xamante ni xam nga xamante nit rek jikko coloré. Caat bi ñuy ana ba léegi mosuma ko defal dara. Mais chaque jour moom mooy def si man. Te loolu noonu dama koy fay. Caat du ma gën a gore. Te bésam nga xam ne Caat du ma gën a gore. Waaw.
Mais Caat, ziar.
Waaw, ñu ngi dolli ziar. Ñu si jàmm bu baax a baax.
Caat, sa digganteeg mbër mi.
Waaw, kii mooy Fils de Katy, jàmbaar ji, góor gu dëgër bi. Soo démb lu mu def, dur nit ba mu nar a dee si stade bi, démb laa gis.
Moom def na lu rëy.
Waaw, jàmbaar la quoi. Jàmbaar jooju nag ñu gis ci moom moo tax ñuy ànd ak moom, comprendre nga? Waaw, ba pare dañ ne Ndakaaru tamit quoi, comprendre nga? Ba pare Bawol daa am ci wàll ci Ndakaaru, am wàll ci biir Medina. Xam nga ñu nag Bawol Bawol ay seex lañ. Waaw, man loolu laay firndeel. Di profité tamit di ñaanaaleel, comprendre nga, mbay gi ndam bu sedd guy ci combat bi mu jëm, da yite woon na ko, comprendre nga? Waaw, mais kii jàmbaar la, moo tax ñu koy topp. Parce que Seydina Muhammad ca, waaw, ca kaw ca kanam. Waaw, Medina ñëpp ñu ngi ci kanam. Waaw, jàmbaar la daal.
Mais Caatu Medina duñ la dékk micro ba pare te duñ wax ci seen bis bu le 19, ku la xam-xam sa diggante ak Ada Fass, ngeen war a dajee ak njaago or bi.
Waaw, mais kooku mooy Ada Ndakaaru, jël Jóob Sangomar.
Jël Jóob
Liss Ndiago ngeen am de.
Góor gu dëgër bi.
Jël Jóob.
Liss Ndiago day doore.
Ada moo xeeree. Barki Serigne Bamba, jàmbaar.
Góor gu dëgër la yow.
Liss day doore.
Waaw, mais cooru jub moo tax wax bi heure bi jaratul muy bëri. Waaw, bis bi yembees. Ada moo ñu teree wax sax, waaw, mais bis bi yembees.
Shooting yi génn na.
Ah.
Shooting.
Waaw, mais gis nga Ada Fass. Ada Fass comme jamaa si suti gi.
Li
Liss Ndiago naanul maam. Ah, naanul doom, xam nga lan la naan? Famille.
Nga ne ma lan?
Famille la naan, te bu bés baa dina xam ne famille la naan ba Ada jàpp ko ba bàyyi ko.
Mais Liss Ndiago dem entraîné ji ñëw andi état ba ko doy, nga ne ay kii la naan.
Waaw, mais waxal yow sa diggante ak Yàlla, loolu état la.
Non, man kay amul ma ci wax, yow yaay wax.
Waaw, mais mbër ba ca géej waaye na mu ko waxee rek laa koy waxee. Ada Fass su ko neexoon naan Tataguine, naan Lexalin, naan Biiralin. Waaw, mu ñëw teg ci nag naan famille. Moom naanul doom de, famille la naan, moo tax gisoo nu mu mel, bu ko Ada jàppee moo xam lépp dëgg la.
Loolu sax wax la, Caatu Medina.
Non.
Mais mbër. Dernier kàddu bi.
Dernier kàddu gi.
Double Dof, bala ngaa wax dernier kàddu, Double Dof. Sama adversaire, maa ngi moom suñu combat taxaw na. Double Dof.
Diop, bëgg naa la.
Bëgg naa la lu bare bare.
Di bëgg gaay di sant sama ñaari waajur, di bëgg sama xarit, sama yaay, sama lépp, mu gënal ma sama bopp, muy pël bu rafet, borom al bu raax la jaajëfal lu bëri doole. Di bëgg Bawol Bawol yi ak waa Medina, di wax ne Bawol moom boo ko déggee mooy booloo rek doon benn. Bawol ak Medina yi tamit benn la. Di wax waa Bawol ñu jàppale xale yi, gën leen a dooleel, dem stade bi. Gis nañu ko sa waay mobilisé na, mais nañ ko gën a yokk quoi. Li naan félicitation, nañu koy ñëwee stade ñoom ak li ñuy commentaire di ko zem di ko partagé, dañu koy ñëwee stade di ci jàppale mbër yi, parce que nekkul ne autorité rek moo mën a jàppale mbër. Su autorité bañee, nit ñi nañu ñëw seen mille ak seen 100 francs yeeg yëpp xeebuñu ko. Di sant ñëpp, képp koo xamante ni jàppoon nga ci làmb ji, ñu ngi lay sant. Di sant commerçant yi nekk Colobane yëpp, gis nañ seen taxawaay ci combat bi ñuy ket seetaanu ñu benn yoon. Di sant Mor Kankang tamit ak ci acte bu nice bi mu def quoi, ak mafia am beeg ñëpp. Képp koo xamante ni jàpp nga ci combat bi rek, ñu ngi lay sant. Di wax gars yi nag ñu ñëw ñu bëre, parce que ñun dañoo son quoi ci ay fatal ma gauche beeg fatal ma droite beeg nekk stade mooy loolu. Fi ñu jaarale ay ñoom Liss Ndiago, ay Siteu bu Ngor, adversaire yu noo yooyu ñun dañ ci war a am. Ñun ñoo son ci fatal ma gauche beeg droite bi, adversaire yooyu ñun ñoo ci son. Bu fekkee ni tamit gars yi doole guñ ci loolu ba léegi, nañ ñu nag booy yu xoteku yi gën a ñëw ñu bëre ak ñoom.
Pour kan?
Parce que ku mu ci mën doon ci ñoom, sa waay moo leen ci gën a bon, gën leen ci nekk imbécile, dàq leen a lam. Te xam naa ne sax ñoom duñu ko jël, ñemewuñu ko. Bu ñu ñoom bu ñu bañee, nañu Abdoulaye Ndiaye jox Modou Anta. Fils de Katy Modou Anta lamb dàq ko, 16 bi mu ngi Thiès ba léegi. Barke Alxuraanu Karim. Am na yenn mbër yooyu man bu ñu koy tudd ak Fils de Katy damay siisu sax. Ay Petit Lo, Petit Lo amul coowu lamb, bokkul ci lamb. Fils de Katy du moromam ci benn côté. Bu ñu Petit Lo bu parcelle.
Petit Lo men. Muy daan Siteu bu andi barki dem.
Amul coow ci lamb.
Dakar la mujj jóge de.
Lamb Modou Lo papaam roi des arènes moo ko ci boole. Te Modou Lo boobu moo gën a tapet ci mbër yi, tapet moo tax nangul bëreeg Tapha Tine.
Kan?
Modou xarañ Lo man.
Le roi.
Waaw, le roi, non du suñu roi de. Mën na nekk roi ñi ci ginnaaw nag, mais ñun mooy loolu, du suñu kii quoi.
Du seen roi.
Du suñu roi de.
Lan moo tax Modou Lo du seen roi?
Non, moo bu nekkoon suñu roi day ñëw bëreeg am di mu Tapha Tine. Keroog ñu ci làmb ji, Papa Sow naan Tapha Tine Sa Thiès ñooy demi final, ku bëre ku daan jël ke final. Ñaar ñooñu ku ci jël sa morom, say mbokk dañ lay bàyyi. Ñoom ñaar ku ci nekk Modou Lo nga war a bëreet. Loolu mooy làmb ji. War na Alxuraanu Karim. Di woowaat gaay yi nag ñu ñëw jàppale ñu. Son nañu ci combat yi nii ñuy bëre nii de. Sa waay chaque au mois presque lay bëre. Affaire yi dafa metti ci gaayam yëpp. Ku la ci ne mettiwul day wax lu ko neex. Nañ ñu jox grand combat, mag ñi ci kaw ñu may ñu saas ñu bëre ak ñoom. Loolu mooy làmb ji. War na Yàlla di ñaanal mbay gu gi ndam. Le 20 mooy ñëw. Le 19 Ñagas numéro 2 mooy li koy daanaat Bawol lay jóge, muy Mor Kankang. Barke Alxuraan.
Ah.
Li ko daanoon presse première défaite am, Bawol Bawol moo ko daan, bébé xay njaaraw la dëkk. Te ki koy daanaat mooy Mor Kankang. Kabooy bi moo koy daanaat. War na Serigne Touba.
Jërëjëf.
Di la jaajëfal, di sant gaay ak mafia bi yëpp, bàyyiwuñu kenn.
Kontaan ci yow.
Jaay.
Mbër, sa dernier kàddu.
Sama dernier kàddu lenn rek mooy di sant waat Bawol boole bu baax, di santaat waa Medina bu baax a baax a baax, di sant waa kër gi, di masawu tamit waa koñ bi. Maa ngi masawu waa Riset bu baax a baax a baax a baax, di wax ne dérangement yi ëpp na, mais nag ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, ñu ngi jégaluwaat waa Riset bu baax a baax a baax si dérangement yi. Ñëpp ñu ngi leen di jégalu, wax dëgg Yàlla dérangement yi métti na, ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax. Di nuyu Mansour sama rak, sama lépp, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga di nuyu ñëpp daal, man moom oma fayu gars yi, wax dëgg Yàlla. Di nuyu tamit kii jëm ji ak jëm ji, c'est le monument de Baol. Kii na ko gars yi gën a taxawaat, parce que kii day liggéey ak ñun liggéey bu am solo. Dof ku xewle mi ngi si yow.
Dëgg la.
Waaw, dof na ko waa Baol gën a taxaw, gars yi abonné si compte bi mu gën a dëgër, parce que jëm ji jàmbaar la, jëm ji nit ku baax la, kii borom xol bu rafet la, kii avancement Baol kese ko ñor, ñëpp lay dugal, ñëpp la yemale. Kon jëm ji nañ ko gën a bëgg bu baax. Di la santaat yow tamit Jóob bu baax a baax, ndax yow tamit liggéey bu am solo ngay def, mi ngi gis liggéey bi ngay def si Bawol. Waaw, yaa ngi jàppale xale yi, te gis na ne tamit yaa ngi taxawaat ba Bawol bu baax a baax a baax. Kon yow amuñu sa fay, yow tamit ñu ngi lay nuyu bu baax, di la wax sa liggéey bi yaa xam li nga si bëgg, Yàlla na la ko suñ borom defal. Waaw, ci barki Seydou Muhammad wasalaam.
Ay ci kon mbokk yi, moo ngi noonu, ah, Fils de Katy lañ amoon, ñu ñëwoon fekk ko fii ci Medina, mu doon waxtaan bu ama am solo. Ñu leen di jaajëfal bu baax yéen ñi doon topp ci.
Ci Naataange Lamb ji ak Bolle TV ah.
Allo.
Maa ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen jaajëfal ah, kontaan.
Allo.
Jërë ngeen jëf ci beneen ba beneen. Yow loo bëgg a wax?
Waaw, di leen wax ne gaay yi, ngir Yàlla rek, Niang Ballo, maa lay nuyu bu baax. Dama lay ñaan ngir Yàlla, xanaa ku la ñaan nga mun a jël combat bi, lekkal ma avance kii ngir Yàlla ñu bëre. Wala lu ko neex, maanaam moom lu ko neex, moom na bëgg rek. Man heure moom rek laa bëgg a bëreel, maanaam keneen ku ñëw bëgguma na bëre booy bi.
Xamoon nga cible?
Non, man maanaam man kooku laa bëgg a bëreel, kooku laa bëgg mu bëreel mbër. Billaahi, code 11 bi tamit foog nga laal koo xam ne mooy loolu. Te Niang Ballo, waaw, day andi mbooloo quoi, te ñun loolu lañ bëgg. Lamb coow heure bi, lamb amul àllaaxira, fii la am, bu jeexee jeex na. Tamit na jël mbër bi, avance bi lekk ko, te maa la ko ñaan ngir Yàlla rek, si barki seen naa Muhammad, jëlal avance booy bi.
Ngeen ñeme ngeen Niang Ballo.
Waaye yow du dërëm, maanaam du dërëm, barki Seydina Muhammad du dërëm. Bu jëlee kii si diggu géew bi lay daanoo. Xam nga gars yi dañuy daw si el bi, si diggu géew bi, wala ñu bëree ko Cambérène.
Cambérène.
Tali Njaga Mbay, si tali Njaga Mbay bi ñu bëree ko foofu noonu. Wala si tali Njaga Mbay bi nag ñu bëree ko foofu.
Tali Njaga Mbay Serigne Bamba Mbacké, si Tali Njaga Mbay bi ñu bëree ko fa.
Billaahi.
Moom bëggul sax diree ko ba Tali Njaga Mbay.
Ñu diree ko ba foofu tacci.
Barki Serigne Bamba.
Man ñeme ngeen ñeme Niang Ballo jaaxal na ma.